أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di nuyu itam mbokk réew mi, ndax li xew nii ci wàllu ni ñuy tuddee góor jigéen, nga xam ne góor jigéen ñi mu ñaawe, doo gis mukk, doo dox mukk ci mbedd. Wax naa leen, doo ngeen dox mukk ci mbedd ba gis mbaam mu góor ak mbaam mu góor di jëflante. Man di gisaguma ko. Wala fas bu góor ak fas bu góor di jëflante, man di gisuma ko. Kon nag ci jikko yu ñaaw yi la bokk. Te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, waxuma la sax xam naa ñaawam jikko, waaye bonam moo tax mu mën a alak réew ngir jëf jooju. Waaw, ngir jëf jooju. Kon nag su fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy dimbale ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee ay góor jigéen ci ay jëf ak ay wax ak ay image, ñooñ duñ leen mën a tudde lu dul góor jigéen. Su waree nag Imam Makhtar xeexam bi mu nekk wéetu ci, ndax tabaarakallahu ñun ñëpp ci ànd ak moom. Te nag ñu ngi xaar ñun itam suñu citation directe ci xeex bi, ñu ngi koy xaar suñu citation directe, ndax li muy xeex, li mu wax, suñu wax la ñun ñëpp. Duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, ndax bëgg nañu ëllëg suñuy doom wala suñuy sët bañ a yàqu. Te ñii suñ leen bàyyee nag, daañu yàq réew mi, daañu yàq ëllëgu lislaamu réew mi. Te bu leen fàtte ni, mbokk yi, réew mi 95% jullit lañu. Donte jëflante wuñu nag ak ñoom jëflante jullit, am na loo xam buñ ko nangu tey, buñ ko nangu ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.